Madame.
Waaw, Astel, ça va?
Bien, merci.
Dama bëggoon nga décalel ma sama RV yu ma am matinal bi yépp parce que damay occupé.
D'accord, sans problème.
Merci.
Mais yow lii ay facture la. Dossier madame Seck laa bëgg. Teel lii. Li moo tax man sax waruma am benn stagiaire. Concentration zéro. Allo Tata. Oui, ça va bien, merci. Madame Guèye yegg seegul ah la nga paas ma ko. Ah bon? Man dama xam ne mi ngi fay ñëw. D'accord, kon yegg seegul. Sinon jàmm la, jàmm la. Non mais grawul, grawul. Ok, merci beaucoup. Naa la woowaat. Ok. Bonjour.
Oui, bonjour monsieur Guèye.
Mademoiselle Sarr.
Waaw.
Ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Madame laa bëggoon gis 2 minutes.
Non, madame Guèye agseegul de.
Madame agseegul?
Non, agseegul.
Mais moom nee na mi ngi ci yoon bi.
Ah, xam naa mu ngi kon mu ngi ci embouteillage yi rek.
D'accord, mais mën na toog xaar ko.
Bien sûr, mën nga installé wu ci salle d'attente.
D'accord, merci.
Ok, je vous en prie.
S'il te plaît rek, balaa nga may woo, yónnee ma message ba pare. Kii ni ma ko gisee nii àttan na jël sa téléphone woo te man fu mu nekk nii moom bëgguma ko dégg. Bëgguma ko. En plus maa Anta soo ko jëlee école ba pare def ma signe. Su dee moom nekku fi dinaa ñëw.
D'accord.
Dégg nga li ma la wax?
D'accord.
Baax na, maa ngi dem.
Waaw.
Même meuble yi ma doon wax jënd naa ko.
Ok.
Bonjour.
Bonjour monsieur, vous allez bien?
Ah voilà, ça c'est des notes. J'espère qu'elles ne sont pas trop trop salées. Ah.
Wàññi nañ la nag de.
Wàññilu leen ma dara.
Si.
Madame Guèye, en fait, karo yi fu mu toll?
Non, karo yi moom c'est déjà réglé.
Ah, bay boobu mu ngeen pause de, parce que meuble dafay ñëw fin du mois. Ci man suma paree damay tuxu de. Donc je tiens à ce que tout soit mis en place avant la fin du mois. Ah, madame Guèye.
Doo ci am benn problème, dina mat.
Madame Guèye.
Oui.
C'est bon?
Oui, c'est bon.
Envoyez-moi par mail les factures.
Waaw, d'accord.
Je vous reviendrai demain avec la note. Ngeen wàññi seen loxo nag.
Elle est irresponsable, vraiment. Lii moom irresponsabilité dëgg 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 moo nekk nii. Ah, dañuy dugal seen bopp ci ay problèmes yoo xam ne, ah, nga abandonné sa jëkkër, bàyyi noonu sa kër, bàyyi sa doom, dem sa yoon, ah, ci ay affaires yu. Mais Mass, est-ce que réellement tamit, est-ce que réellement affaire bi li nga ma wax nii, est-ce que yaak femme bi sequ leen dara?
Non mais grand, yow man grand, man nag man dox ma ci yooyu. Xam nga xale jigéen ñoom ñoo bëri pexe.
Vraiment.
Certes xam naa man def naa erreur.
Si l'erreur est humaine, l'erreur est humaine. En tout cas nga baal ma de, nga baal ma, mais moom dam lay wax rek loo xamante ni ne sama remarque la. Gis nga korite bële bi ma gisee ñaari femmes yi ñëw fa, ku kii ñuul kii xees, kii di wane ne maa moom ñuul, kii di wane maa moom xees, ci laa ne ñii elles sont capables de tout. Waaw, xam nga dañoo bari pexe.
Trop sax.
Waaw, dañoo bari pexe.
Bon, li ci man daal li ma ci gis mooy ma jéem a woo maire après.
Non, dan bu ko maire yëg.
Bëggoo ñu impliqué ci maire?
Bu ko wax maire bi de.
Kër
Dan xam nga maire.
Ah, da nga bëgg ñu gérer ko noonu.
Ñu gérer ko.
Doucement ci.
Waaw, yéen a ngi waxtaan de.
Ah.
Ah.
Si, ñu ngi waxtaan kay, sama gan la, dañuy waxtaan.
Ci lu ngeen nekk yéen ba man ngeen fi toogee.
Fama, yow da nga bëgg a xam lépp.
Déedéet, dama xam ni kat.
Non, mais nit ku toog di waxtaan ak ganam di wax li ñuy wax, c'est entre nous.
Gan yow gan gi ñoo bokk ndey ak baay.
Mais li ñuy wax, c'est entre nous.
Entre nous, émission jàmbur la. Xam nga lan la, Maas mi kanam gi dafa triste. Mel ni gone gu rey mag.
Shit.
Maas na jàmm la.
Mais Fama, yow xamoo ne Maas yow du doo magam. Maas mooy sa mag, mooy sa kilifa.
Yéen ci man ngeen nekkoon, boo demee yéen ak may laaw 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 laamee ni jinjeeru tax. Baax na, wuy ma bref sax dan dibi bu tàng jër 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 moo nekk sama xel, tàng ba xooñ.
Déggal Wuyul loolu.
Soble bu ñu laxal. Kaani.
Maas wuyul.
Nga ubbi rek kayit gi di saxaar.
Coolool la Jóg, coolool la jóg. Dégg nga, dégg nga.
Sama jëkkër a dégg.
Dégg nga loolu, dégg nga Maas. Mais yow daal fi mu ne dag ñoo bët ñu të nga taxaw ne bref, léegi point boobu jàll na, naa jàll ci beneen point.
Li ma la wax dafa sérieux.
Non, da nga ñëw pour perturber ñu. Yow lu wóor na la ne dibi bi nekk fii ci frigo bi mënoo koo lekk ñetti fan.
Yow May ma frigo waaye yow dan yow da nga bëgg jënd lu bari, doo jënd dara lu tuuti. Tàngal bëgguma ko. Ba pare dibi mbasa laa bëgg, dibi mbasa bu laa bëgg. Mbasa dibeem day am aw sax, il faut ñu rax ci tuuti foie boo xam ne seeñaa la nekk. Xam nga ni man foie bi du ñor bu baax. Baax na, day baax, dina ma may force, dina ma may force. Doo xam ne nit ni la dara dara fa nekk ci xelam nga koy beref di ko beref.
D'accord, dibi nga bëgg.
Waaw.
Dañ ñëpp jënd ko dibi.
La xamoo leen fi ma leen wax.
Non, fi nga nu yabal rek mbasa nga nu du ci mbasa foo jëm.
Waaw, kon ñu ànd Ah.
Yow fekk nga nu fi attaqué ñu, ñu nangul la sa attaque ba mu doy, nga surchargé ñu, ñu nangul la surcharge, ñu ngi dem di la doxali sa soxla, nga ne dañuy topp. Yow dégg lan la nan àndandoo nga dégg li ñuy wax lépp, ñëwaale rek nga déggaale lépp, amul solo. Ñëwal.
Waaw, lu mel ni jigéen warul.
Déedéet, ñëwal rek ñu waxaale rek li ñuy wax lépp diñ ko dégg. Ñëwal.
Yow mii de ëmbaaleel nga ma dan mii biiram bi di faax mu taxaw naan ma nga ma baax na.
Waaw, mais xam naa après rek je vais vous informer. Bu pour gardien bi ah. ak karo yi buy ñëw.
D'accord, monsieur Fall. D'accord.
Xam naa yow li may wax sax yow di nga ko mën a dégg, mais sa patron bi moom xam naa ne tey moom. Man, qu'est-ce qui se passe?
Juste quelques soucis familiaux rek.
Elle a des problèmes?
Non, pas de problème, jëkkër ji la xaw a amoon souci rek. Xam nga yéen góor ñi da ngeen mën tooñ tamit.
Oh ndeysaan, déet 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 déet.
Ah, yéen kay mu ngi noonu rek yéen.
Mais c'est pas grave quand même.
Non, rien de grave, vous inquiétez pas.
Ah d'accord.
Rien de grave.
Maa ngi koy masawu de.
Y a pas de souci.
On se capte après.
D'accord, à la prochaine, monsieur Fall.
Merci.
Ok.
Eh juga ñu dem. Ah, waxu hôtel bi laa bëgg nga jël ko teg ko ci suuf. Tu es une grande dame, bu la fa nit fekkee lan la la war a wax? Jugal ñu dem. Nañ dem sama kër yaay, comme nanguwoo ñëw sama kër. Foofu moom kese moo fa nekk ak Ismaïla. Ah, ñu dem. Jugal, jugal ñu dem. Ça va aller. Jugal ñu dem. Ñu dem, da nga dëgër bopp. Da nga dëgër bopp, jugal. Si, jugal.
Nga defeen lii neex na, nga defeen lii neex na, day sonné rek, day sonné à vide, à vide.
Lan moo naqadi foofu?
Gis nga, du la jël, du la jël.
Yow laay waxal, lu naqadi?
Li naan bët bu naree war, mais appel vidéo moom nee woon naa ko dina am connexion foo toll.
Déet déet déet, man bu ma ci vidéo te wuy ma. Faama.
Kii dafa déconnecté.
Faama, Faama. Waa toogal ma wax yow, toogal ma wax yow.
Waaye dina ñëw, dina ma fekk fii. Xam dem ci mbasa fajaa gi toll na nii, dem ci mbasa toll na nii, bu dem prétexte la wut ànd ak maas ma bu maas ñibbee mu mën a jàdd tëgg ngoy ngaana.
Faama.
Jëndul dibi.
Faama, yërëmal sa bopp. Faama, kii li nga ko teg bés boo yeewee ko duma mën a janox sa goro yi. Xanaa ma porté malade.
Porté malade?
Ah, nu may def?
Dama sañ a def loolu.
Lan laay def?
Dan dina la jox nga xew, man waxuma wax xew, nan xool dan fan la dugg, nan xool dan fan la nekk. Lii man maa ko dul accepté. Yaay, lii mën na lakk sama doom ji, imaginer.
Ay waay, nen na tuuti yaa ngi janox man.
ni may tokki tokkee di xaar dibi, di xaar dibi.
Bàyyil dibi bi. Laalal sa karaw.
Boo laalee sa loxo mu ñuul, nga laal fii mu ñuul.
Xoola, ndawal day xonq, laalal sa karaw.
Mu jeex tàkk.
Karaw damaa def ay lox.
Waaw, nit ñaa ngi tent laal ko, bu ñëwee bu xonqee baax na, bu ñuulee baax na. Li nga teg sa doom ji moom ci boppam de bu ñëwee wax ak yow.
Moom lu muy wax?
Ah, dafa sonn moom ci boppam, gisuma ko maam mu ngi wéqu.
Yow da ngay wax ak man comme ku ma jéppi te maa la war a jéppi. Yow yaay dinaa la fi indi de sa lex yu diis yi.
Ay kon nga andi fi ku baax. Ku mën defante.
Ku diis, ku ron, ku bëgg xew.
Ma ne ku baax.
Waaw, baax na.
Ku baax.
Baax na.
Ku ñëpp di woon man la ñuy wëddi.
Baax na.
Doo def nànk, doo def nànk, xoolal lan la.
Kii mooy togg.
Mooy togg kay. Waaw. Yow lekk rek nga bëgg.
Lu muy togg?
Wax na ma ko waaye man xaw ma ko, togg googu mosuma koo dégg ba ma juddoo ba tey, waaye xam naa ne war naa neex. Waaw, mi ngi kurkuri ci waañ wi rek. Kuddoo damm ci loxo bi xale bi.
Ak man togg.
Waaye bu ko catu, bul catu.
Yàpp la togg wala jën?
Man damaa xamul ndax yàpp la am jën, togg googu mosuma koo dégg. Waaw, mais kay xam naa ne dina war a neex moom. Lekk rek nga bëgg.
Mais yaa mbaa di nga ko téye.
Ah kii man guddi damay dëpp daal yi dem. Du dem fenn ah.
Ah, nii la sax. Danga sonn ci ceeb yu tooy quoi, xam nga rek.
Nga ne la.
Ah, soo wóoree da nga war a lekk lu baax ma ne.
Nga ne la. Nga ne da ngay la.
Non dara.
Eh foo jëm?
Dama ko dem laaj lu muy togg.
Yow lu sa yoon ci li muy togg? Yow yaay borom kër gi wala man maay borom kër gi?
Yaay waxoon mën naa borom kër gi.
Yow ma Ismaïla ana góor ak waañ?
Yaa dégguma.
Dangaa dër. Dama ne ana góor ak waañ laa wax.
Yow yaay wax naan ana Ismaïla ak waay. Tey ko foofu dégg nga, bu ko mës a teggi nag.
C'est parce que tu ne sais rien.
Coolul am benn problème.
Mais un jour viendra.
Su ñëwee rek ma gérer ko.
Kii yal na dee xale bi xool ko.